Yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee siira, ngeen koy am benn yoon ci ñaari samedi, dellu si na di leen ko defal si. Te war a nekk suñu fanweereelu jataay ak ñaar, 32. Numéro bii nu weesu muy 31, ci lañ doon dugg ci juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci lañ doon dugg ci fi mu bokk. Fi mu bokk te mooy Bani Kinaana min waladi Ismail. Fi mu bokk mooy Quraysh min Bani Kinaana. Fi mu bokk mooy Bani Hashim min Quraysh. Fi mu bokk mooy wastafaahu Allahu subhanahu wa taala min Bani Hashim. Ma ne kon juddoom boobu ak fi mu bokk, nit war na cay dimbale kim nar a am ëllëg. Moo tax ñuy gis ci lislaam muy fonk lool àqu doom ci baayam. Ñu ne àq bu njëkk ba mooy na ko tànnal ndey, ginnaaw bi mu góorgóorloo moom ba bokk ci tànneef yi. Moo tax bokk fu baax baax na lool. Ki bokk fu baax it la gën tax nag muy baax mooy mu bañ di wéeru ci fi mu bokk rek te defe ne nu jikkoom nu ko neex mel baax na. Bokk fu baax baax na, waaye baax a gën bokk fu baax. Ndax kaña Ablaye Mbay Peex nee na, yàlla na ko Yàlla yokku wér, kaña kenn gënu ko rafetub juddu. Nee na kaña bi mu nekkee kaña, yaayam kaña la, papaam kaña la, maamam mi jur yaayam kaña la, maamam mi jur papaam kaña la, kaña min kaña min kaña min kaña. Mu ne waaye teewul fu kaña génne ci mbooloo mi ñépp gàddu yet. Waaw, ñépp gàddu yet. Du ci jikko bi, ci jëfi kaña la. Kon bokk fa baax baax na lool. Tabarakallahu. Alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi dañ ko mas a laaj ab laaj bu am solo, laajal ko jullit yépp, laajaleel ko àdduna si yépp. Dañ ko mas a laaj benn bis ne ko ayu naasi akram, nit ñi ku ca gën a tedd. Waaw, nit ñi ku ca gën a tedd, di ko wéer ci ab juddu. Ndax bu ñu wéeroon mbir yi ci juddu, départu course bi am ñu am départu retard buñ ko demoon ci juddu. Te su boobaa départ boobu nit du ko mën a layal, nit du ko mën a layal. Ndax nit du wax ne damaa def demande pour diw jur ma, wala damaa def demande pour jur nekk diw nekk sama baay waajur wala yaay mbaa baay. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi ko saaba yi laajee ayu naasi akram, mu delloo leen laaj ba, fa min maajin al arab tasaluun. Mu ne leen ndax mbellum arab yi, ndax tànnee fi arab yi ngeen ma bëgg a laaj? Waaw, ndax bàyyi arab yeeg yaayi arab yi ngeen ma bëgg a laaj? Ndax da ngeen ma bëgg a laaj laaj boo xam ne da ngeen a bëgg ne ku say waajur baax nga baax? Ndax da ngeen ma bëgg a laaj ne ku bokk fu baax baax? Loolu ngeen ma bëgg a laaj. Xaalu naam, ñu ne ko loolu rek lañ lay laaj. Waaw waaw, ba delloo ca ñoom saaba yi, xam ngeen ne léeg-léeg nga dégg ñu ne diw diway baayam, diw moomee la Yàlla xam doy na, diw diway baayam, diw moomee la Yàlla xam doy na. Fa min maadina arab tasaluni, qaalu naam.
Jàngalekat bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen lu màcc ci juddoom, ne leen fa xiyaarukum fil jahiliya xiyaarukum fil islam isa faqahu. Mu ne nit ñi day bokk fu baax baax na, ku baax jur la it baax na. Mu ne waaye ña baaxoon ca ceddo ga bu ñëwee ci lislaam ñooy baax, ña gënoon ca ceddo ga bu ñëwee ci lislaam ñooy gën suñ déggee seen diine. Ceddo bu dégg diineem gën ko ci àdduna yombut. Ah, ndax jikko ceddo, jikko ceddo taal ngol-ngol nee na jikko ju ko neex la, waaye wax na dëgg. Hadis bii daf lay jàngal ne ki baaxoon ci ceddo gi bu ñëwee ci diine te dégg diineem kenn gënu ko, ña gënoon ca ceddo ga bu ñëw ci diine ji ñooy gën. Fa xiyaarukum fil jahiliya xiyaarukum fil islam iza faqahu. Waaw, hadis la boo xam ne bi sahih, axrajahul Buxaari, Muslim it génn na ko ci hadis yi Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu la bokk. Kon jàngale na fii ne ñi gënoon ci ceddo gi bi ñëw ci dina jiit, ndax ceddo am na nu mel noo xam ne ceddo am na yum daal mel yoo xam ne du wor. Masalan rek boo jëlee kere bi alayhi salaatu salaam di jóge Màkka yi dem Madina, ma nga ca kanam incha allah, ka mu jëloon mu koy wan yoon wa ceddo la, waaye ngoram mayu ko moos muy jaay information ki ngeen di wër ma nga barab sàngam maa ko fa yóbbu. Loolu xaw ma ko ñeme, waaye dub ceddo. Moo tax yonent bi jël ko mu ñëw mu leen di wan yoon wa. Am na ñeneen ñu dul moom sax ci acteurs yi gàddaay gi, duñu woon ñu bokk ci diine ji, ay ceddo lañu woon, waaye duñ jaay seen ngor mukk. Waaw, nun la ñu mel. Ceddo jikko yu mel noonu lañu yoroon. Sunu réew mi ci jamono da ngeen dégg léeg-léeg jigéen ñoo xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ne talaatay ndeer, léeg-léeg ñu necc la ci nettali yoo xam ne tabaarakallahu ci wàllu ceddo, ceddo ca mbaax ga bu ñëw ci lislaam nee na kenn du ko gën. Xiyaarukum fil jahiliya xiyaarukum fil islaami isa faqahu, bu ñu déggee seen diine. Mbokk yi, kon nu xam ne juddu bokk fu baax baax na, baax na de, waaye fexe ba baax nag moo gën lépp. Suñu Cheikh daana wax ne niru sa baay baax na, waaye niru sa jamono ko gën. Niru sa baay baax na, waaye niru sa jamono ko gën. Kon fexe ba baax moo gën di wax ne fu baax laa bokk. Fu baax laa bokk na ko jëf wane, waaye bu mu nekk ci wax. Waaw, fu baax laa bokk na ko jëf di wane, waaye bu ko wax di wane. Nit ay jëfam na bàyyi Yàlla mi wane jëf yi mu wane ko. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Alayhi salaatu salaam juddu na, mi ngi nuy jàngal bokk fu baax ak bokk fu baaxut, mi ngi nuy jàngal ak mbaax, mi ngi nuy jàngal ña baaxoon démb teg mbaax di fi nekk ba tey. Jaajëfal nañu baax a baax, jéggulu soxna ak sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal sunu caméraman laay, waaye jaajëfal mboolem kuy jàpp ci liggéey bi, ñoom Mouhamad ak Ousmane ak Pape Doudou ak ñi mel ni ñoom, ak sunu doom jële di Fat Jàll mi coordonné yëf yi. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut man mii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.